Hôpital Aristide Le Dantec am na lu ëpp 100 at. Ñu gis ne tabax yi lu ci bari màgget nañu. Ci loolu nguurub Sénégal fas ko yéene tabaxaat, def ko ab hôpital de niveau 4 bu méngoo ak jamono. Loolu lépp nag ci diirub 18 weer. Looloo waral ministère bi ñu dénk wérgu yaramu askan wi di toxal service ya fa nekkoon yépp. Ci plangu toxal boobule, service yi di faj feebaru cancer, feebaru xol, damm-damm, feebaru der, feebaru bët, canceru xale yi, dinañu leen yóbbu ca hôpital Dalal Jàmm. Lu jëm ci service urgence yi ak fi ñuy opérer tout tànk yi ak seen fajkat yépp, moo xam docteur la wala sage-femme, infirmier la wala aide-soignant, dinañu leen fekk ci bërëb yii muy hôpital Idrissa Pouye ex CTO, Abass Ndao, hôpital Dalal Jàmm ak hôpitalu xale yi ci Diamniadio bi nga xam ne mooy dalal itam maternité ba nekkoon Dantec. Centre de santé yii nag muy Mariste, Baye Talla Diop ex Dominique, Sicap Mbao, Kër Massar ak Yëmbal, dinañu jàppale bu baax waa maternité ak waa gynécologie. Ñi amee feebaru roño, lu jëm ci seen paj ak seen hospitalisation, ak it ñiy def dialyse bi jaar ci biir bi, dinañu leen jël ci hôpital militaire bu Wakaam. 24 poste pour ñiy def dialyse dinañu leen installé ci hangaru pèlerin yi ci aéroport bu Yoff ak seen personnel de santé bi yépp. Xale yi amee feebaru roño, ñooñu hôpital Abass Ndao lañu leen di faje. Ñi daan ñëw ci service biy faj cancer te daan jóge ci biir réew mi, léegi ca hôpital Cheikh Ahmadul Khadim ca Touba lañuy fajoo. Teg ci nag dinañu fa fekk ab comité de veille ngir mu dalal leen. Ku doon fajoo service chirurgie générale, léegi ca hôpital Dalal Jàmm ak hôpital militaire bu Wakaam ngay dem. Lu jëm ci pajum bëñ wala radiologie, institut d'hygiène sociale ca Médina lañu ko yóbbu. Yenn service yi ak seeni personnel de santé di ngeen leen fekk ci centre de santé yii. Centre de santé Colobane, di ngeen fa fekk waa dermato ñuy faj der. Centre de santé Ngor, waa urologie. Hôpitalu Kudd ba nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, di ngeen fa fekk service rhumatologie, médecine interne ak gastro-entérologie, maanaam lépp lu nekk ci biir ak it estomac. Képp ku ci bëgg a am yeneeni leeral, mën ngaa woote ci 800 00 50 50, doo ci fay dara.